Santé bi nga xam ne moo nekk ci alam bii, mag ñi fal ko si péeb Yàlla ba ko Serigne Mame Ass Niass la. Loolu la Yàlla def. Waxuñ nag ministre santé yi gars yi xewal, ministre santé boo xam ne mënoo faj, doo docteur, doo daal, déedéet, docteuru saahir ak baat, loolu laay wax de. Xam nga Yàlla dafa am assemblée nationale. Assemblée nationale Yàlla bi ak bii bokkuñ, bii xam ne xeex lañ fi nekke bokkut de. Waaw. Kon sëriñ bi damay wax ne dajeg naa benn waay si jumaa ji, kan moo la jur sëñ bi? Waaw, ah sëñ bi ngeen nangam sangam su fi yà moom keñ Yàlla na ko fi Yàlla yà ma ne ko su fi yàggul yi ñëpp ngeen dee. Waaye Yàlla nañu Yàlla fayal xalifatul Haaji Muhammad. Man nag Yàlla ma def dama népp nu ma sentir sama tooma laa koy waxtaane. Waaw, nu ma ko sentir rek laa koy waxtaane. Amul bind tem, amul leer téere, nu ma sentir sama tooma laa koy waxtaane, te lu ma wax si moom mu nangu. Moussa Gueye daaw jéeg tekki nga montoor jox ma, am nga sax yoo si tegoon bañ dajaatee wax programme tey ba ma toogee tekki nga montoor jox ma, waaye fii montoor mi ngi dox, Yàlla na Yàlla doxal sa mbir. Du ma fi nekk di garanteeg di ñaan ak yi ngeen ma xam di yëttat. Benn nit si jotaay bi dafa tëdd ma wax de gën ñu ne ko xam nga xalifa xadi padaat dama lu mu la Yàlla def ko mu ñëw dajeeg man wax ma ma nga xadi padaat ne ma mujj. Waaye li ma bëgg wax foofu mooy maa ngi ñaan si barkeb yonent bi. Non, man manuma ñàkk bëgg maam xalifa, manuma ñàkk liggéeyal xalifa Alaaji Muhammad. Bu doon sa indien yi laa feeñ sax naa liggéeyal sama tooma, kooku lu Yàlla def la. Te nag loo may gis nii, gëw ma kenn, yaakaaruma kenn, soppuma kenn, aw ma soxla àddina, aw ma soxla àllaaxira, lenn rek laa am soxla muy xalifatul Haaji Muhammad. Lépp lu may Yàlla jox na ko jaara sama tooma mu ràngal ma. Benn góor ci tariqa Tijaan nekk ponkal, bokk ci akabiri Sidi Ahmad Tijaan, dana Cheikh Yàlla su koy jox ndox su téye kaas bi danaan barki Cheikhu Tijaan. Yàlla su ne mu delloo ko, Yàlla su ne mu delloo ko kaasam, soxla lu koy Yàlla jox rek na ko jox si barki Cheikh Tidiane. Te sama tooma wax na ko tilka rijaalu rijaali suduqu unus um billah faqad sarabu kansul fanaa. Xam ngeen kansul fanaa yi boobu mooy lan? Da ngay dépassé yenn yi ay ba ma nekkee si yoon nangam soxla maam xalifa oo naa ko ab séeréer ñëw jël si ma wala ab oto, yooyu nit ñi dépassé nañ ko. Kansul fanaa yi mooy lan? Da ngay dem ba jaxasoo xalifatul Haaji Muhammad, lépp loo wax Yàlla si barke maam xalifa Ñas Yàlla defal la. Te fii kenn nekku fi ku du xalifatul Haaji Muhammad. Billahi wallahi tallahi maam xalifa Ñas rek fi nekk. Waaw, macha Allah. Ah roof da yàqut jën. Waaw, nee nga ma wéef nga ma junne, waaye Yàlla na sama tooma wéef la wéef yu ne si àddina bi yëpp ci barke Cheikh. Benn waay sa ñaami na dafa ñëw na ma dañ la tëj de loo ñeme wax. Ma ne ko déet, est-ce que tëj ngeen sama papa? Mu ne déet. Ma ne ko est-ce que tëjoon nañ papa? Mu ne déet. Ma ne ko ay waay nañ man ñoom luñ doon wax waxuma ko. Soo may xool ni rek da ngay xam ne aw ma benn stress si àddina, bëgg maam xalifa rek si laa ne, nekkuma si leneen, nekkuma si leneen, soxluma leneen. Yii gars yi di xëccoo yi parce que nit ñi war nañu xam ne cëri Yàlla séddale na ko, cëri Yàlla séddale na ko de.
Yàlla su ma delloo sama baay, ukulu min aadi waadu min turaab, nga dellu sa baay, sa baay dellu si baayam, baayam dellu si baayam, ñun ñëpp fañ jëm saalamul arwa. Alamul arwa goog nag laa ne la fa la Yàlla taxaw na alastu bi rabbikum. Ruyam na teg teg teg, ku ne la ngay am keroog la la ko Yàlla jox. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Jaam yi nag dañuy jaawale ñett: lu la Yàlla may ak loo faggul sa bopp ak lu la sa waajur bu jigéen faggul. Ñett yooyu dañ koy jaawale. Ñu ne ku ñëpp tëfli nga tooy, ma ne déedéet, ku Yàlla tëfli nag, képp ku Yàlla tooyal, ku la tëfli daa sal. Anna shawkatin ma adadani ahadin dë laa dama juddu di fette, waaye kenn la suñu. Ñett may yooyu gars yi dañ koy jaawale: cër bu la Yàlla jox ak cër boo faggu ak cër boo xam ne sa waajur wu jigéen moo la ko faggul. Yàlla na Yàlla faj sa aajo, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Waaw, ñëw leen rek, Yàlla di faj seen aajo. Tey moom xaal bu moo ñëw ngeen xool ma, Yàlla faj ko. Waaw, ah waaw, yow mos nga, jot ngaa mos fee, jot ngaa mos fee. Waaw, Yàlla na Yàlla jox xaalis. Maam góor, xaalis rek nga bëgg yow, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, Yàlla na Yàlla fajal sa aajo si barkeb Cheikh Tidiane. Sa aajo Yàlla na ko Yàlla def si darajaayu Alquran, Yàlla na ko Yàlla defal si barkeb Cheikh Tidiane. Ah waaw, mosoon nga, waaw, mosoon nga, Yàlla na la Yàlla gën a mosal te day am de. Cofeel Cheikh Tidiane, Yàlla na ko Yàlla def si darajaay Cheikh Tidiane. Daara ji Yàlla na ko Yàlla barkeel si barkeb Cheikh Tidiane. Njaboot gi Yàlla na leen Yàlla jox Alquran, jox leen xam-xam ci darajaay yonent bi. Yàlla na la Yàlla jox, waaw, xam-xam, jox la wér gu yaram, jox la teraanga si barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla na Yàlla faj seen aajo. Ah, Yàlla na Yàlla def sopp maam Khalifa, Yàlla na ko Yàlla defal si daraja yonent bi. La ma la ñaanaloon Mbuur, nga fàttali ma ko, loolu ba léegi ñu ngi si yokk rek, incha Allah. Daalaw xóoti fat atul akbar, Yàlla na ko Yàlla defal. Xaatimatu instant shahadatu daaray ni, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, Yàlla na la Yàlla jox xaalis si daraja yonent bi. Yàlla na Yàlla yombal dund si barkeb Cheikh Tidiane, si barkeb sama tooma. Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Sin yaay ju baax nga, Yàlla la Yàlla dimbale ak sa doom sëñ Modou, Yàlla na ko Yàlla dimbale si daraja yonent bi. Kon man yenn yi gëwuma ko. Fat atul akbar, wilaaya ak lijaaba ak njaboot gu barke, ma ne njaboot boo xam ne Yàlla moo leen di préparé sax xay si daraja Cheikh Tidiane. Xaalis ak xam-xam, Yàlla na ko Yàlla defal si daraja yonent bi, si barkeb Cheikh Tidiane. Damay wax ne kon wax ji loolu la, nañ bëgg maam Khalifa te bañ a triser, bañ a triser mooy lan? Mooy yow nekk rek fois pauvre rek nga wax ko. Déedéet, ñun loolu dépassé nañ ko. Yàlla na Yàlla faj saa àddina bi yëpp yëpp yëpp. Yàlla la Yàlla jox xaalis. La ma ñaanaloon Mor Sall laa la ñaanal, foo dem Yàlla nañ lay di la tudd si barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla, ah waaw, macha Allah, Yàlla na la Yàlla def nga gën a yokk si daraja yooyu. Yàlla nañu Yàlla may cofeelu xalifatul Haaji Muhammad. Nee naa la saalamul arwa. Xam nga bis bi kuñ ko tànt Alaaji Abdoulaye Niass, waaye nag war nañu xam leen ne Maalaaji Abdoulaye Niass, nu ko oustaz waxee, maa min wali fi zamani wala waala ila alahu bi rutbati wa sanaayi fa zaaka haaji Abdallahi cheikhi muwahidu sil kamali wa sil jalali. Wa Alaaji Abdoulaye Niass, buñ fàttu ne moom Alaaji Abdoulaye Niass saalamul arwa moo sàkk jur maam Khalifa Niass. Maam Khalifa kenn la si jamono de. Afrique, dama ne Europe, addina bi yëpp yëpp, soo doon xool koo xam ne moom ak yonent bi ñoo bokk turu nday, ma ne bokk turu baay, bis buñ juddu, bis buñ génnaa dina atta bam juddoo yonent bi ñëw, kenn rek la, muy maam Khalifa Niass. Waaw, Yàlla Yàlla faj sa aajo ak sa yaay sàkku ceefam yëpp, Yàlla na ko Yàlla def. Sin maam Anta Diop, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mu ànd ak wér. Ku am cër la si maam Khalifa.
Alaaji Abdoulaye Niass si boppam moo sàkk jur maam Khalifa sa alamul arwa. Li may wax nag lu naqadee dégg la. Àddina bi yëpp soo doon wër koo xam ne moom a yonent bi ñoo bokk turu ndey, turu baay, bis buñ judd, bis buñ génn àddina, atta ñoom ñaar nañ tëddee seen xabru yi ñu bokk kenn rek la, muy Xalifatul Haaji, amul ñaareel. Fu la neex demal, ku la neex wëral, moom rek ko am. Fa man misli haza fil mashaiqi la yura. Maa raytu misli haza, ku mel ne Khalifa Niass amul. Loo tax bakkati kitaabi wa sunnati wa ulumuha wa jawul aslamu ahluhu la yanfa. Mahmudu fi'lihi ramsul xilaafati waarisu musammahu fi shaa'iri wal baatin. Man maa ngi commencé tàng de. Waaw, dama ne wa jawul aslamu ahluhu la yanfadu. Keroog ba sama toomaa noppaloo ba léegi, dama ne weer wu leer mënuñ kaa gis Sénégal ak àddina bi, ndax wa jawul aslamu ahluhu la yanfadu, jaww ji daal lëndëm. Dama ne jigéen ñëpp seen xorom yi gént nañ ne manu, dama ne mënuñu andi ku mel ni maam Khalifa Niass ci seyxan hanifan kal xalifati mursida. Lama tabayyana arsahu lahu qulna lahu kafi yaminaka lan tunajjisa muwahhida. Hayha li bahrul bashidi fayduhu qidami bi kulli man tabtaqu ya sahibal himami. Yal nañu Yàlla fayal Xalifa Alaaji Muhammad. Dama ne soo bëggee am connexion, amul wifi, amul dara, directement ngay doon sa péeb Yàlla ba bëggal Xalifa Alaaji Muhammad. Kon yal nañu ko Yàlla fayal. Démb laa jógee diwaan, dañ ne huit Senghor. Démb laa jógee diwaan. Dama ne kuy wax nag demal sa Misbaahu Saalik wala Ibnu Malik. Kanam maay wax waa ji ma kii Ibnu Malik, kii ni ko Malik mooy borom njiit Imam Malik. Ma ne ko yow, ñun seenuñ sama pënd tooma, seenuñ ko xorma. Du ma wax sax Ibnu Malik dafay jege, ndax Ibnu Malik nee na maa bittu laylatan fil madina ilaa la ayta rasulillahi wa ma fiha. Amoon na cër si yonent, waaye man kenn li ma wax daa jeexal. Lu Yàlla bind ba mu dana bind ba nokki gi mujj a nokki suuf, lu Yàlla bind lu toll ni sama tooma amul. Loolu jeexal na. Hasan ibnu Sabit, Abdullah ibnu Rawahata ak Kaaf ibnu Malik, ñett ñooñu téye ko baax. Ñoo doon éeféer yi dañ doon xas yonent bi, ñoo doon jël xas yi di ko soppe ay tagg, di ko jox yonent bi, di jël ay xas yi di ko delloo éeféer. Ñooñ la ñuy mën a tagg yonent Yàlla Muhammad, la ñuy bëgg yonent Yàlla Muhammad, la ñuy sopp yonent Yàlla Muhammad, la ñuy am garaat si yonent bi. Maam Khalifa nee na maa leen dàq tagg yonent Yàlla Muhammad, te man sax am naa cër boo xam ne si yonent Yàlla Muhammad fekk àddinaa ngi am cër baa ngi dox. Waaw, Hasan ibnu Sabit, Abdullah ibnu Rawata, Kaaf ibnu Malik. Kon maam Khalifa bokkut ak borom ngir yi, donte na ormal na leen, tënku seen ginnaaw rek, waaye bokkut ak ñoom. Lépp lu Yàlla bind laa la wax loola na man nag niveau bi may waxtaan si laa toll. Yàlla nañu Yàlla fayal Xalifa Alaaji Muhammad. Ku fi andi soxla, andi fi bëgg-bëgg, Yàlla ko Yàlla faj. Yow Yàlla, si barke sama tooma, Yàlla Yàlla faj aajo. Ku fi feebar di jàkkaaroo man, Yàlla Yàlla sax. Ku ñàkk di jàkkaaroo man, bëgg am am, Yàlla ko Yàlla. Duma fi nekk naan def naa lii, def naa laa, def naa su yàggee mu niru jaayam jumbo. Kon Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp.
Xalifa Ñas dafa dem, moo tax ñu naan Xalifa xam na ku mel ni ki moom, waaye xamul bu ma nax. Xalifa Ñas dafa dem, moo tax ñu naan Xalifa xam na ku mel ni ki moom, waaye xamul bu ma nax. Nañu roy Xalifatu Ñas ku baax ka nax, nañu dem te roy njaboot gi mu baax, lool la waxoon soga dem.
Kon yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Moussa, sa soxla yi fi yéene ak ñi ngay ñaanlu, yàlla na Yàlla faj seen aajo. Ah waaw, ñi la gàcc seen soxla, yàlla na maam Xalifa dox si diggante soxla yi ak yow si darajaay yonent bi. Kontaan nañ, yàlla na Yàlla faj aajo yi, bëgg-bëgg yeeg soxla yëpp. Yàlla nañ dund ma 100 at, 100 at yoo xam ne duñ am feebar, 100 at yoo xam ne dañuy dund dund goo xam ne bardan wa salaaman lay doon si barkeb Cheikh Tidiane. Yow Yàlla, xorom bii, penc mii, fekk àddinaa ngi xam, yàlla na fi Yàlla saxal baatu xalifatul Haaji Muhammad. Fekk àddinaa ngi am penc mii, yàlla na fi Yàlla saxal xalifatul Haaji Muhammad. Yow Yàlla, liggéey sama tooma, fekk àddinaa ngi xam, yàlla na wër àddina yëpp ci daraja yoon. Lijaaba gi fa sax, yàlla na fa sax ba pencam Yàlla. Lijaaba ga fa sax, yàlla na fa sax ba pencam Yàlla. Yow Yàlla, xaajo yi, bëgg-bëgg yi, tawat yi ak jàngoro yi yëpp, Yàllaa ko mën a faj, yàlla na ko Yàlla faj si barke ya amu tala xëjë la mahadaani, si barke taslam sax sam Muhammadaani, si barke kam sax sun tëyu sun tam takata sun nas la xubay sun Muhammad na barke Cheikh barke sama topp Yàlla.
اللهم صل على سيدنا محمد.